Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mbale xuy gonjox mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu biib téyër moom gàtt na wërsëg di. Yëgle kaay gi naan man ni xaj bu jub tabaski rek faatu. Yëgle kaay gi naan man téyër bi jub tabaski ñu tëj ko duñ ci wax. Ubbil yéene kaay bi, moom ci jëm boppam daa sàkk aw mineur. Téyër bi laas yëgle kaay de moom ci jëm boppam laa la wax. Waaw, 4 ati kaso lañu ko daaj ci kaso bi. Xoolal, ñeenti tabaski mbaa juróomi tabaski nar ko faa fekk. Seetal lii, moom ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man sàkku aw mineur de lax def li de lañ naan aw doxin bala moo rafet, ah faaw mu naturel. Yëgle kaay gi naan man mooloo ci duggee maa xam du aw téyër nga man ngaa yem ci sab lëggay képp rek dong, waaye looy dem di sàkku ay gone ba lii di la ci fekk, doxal waxal ci leneen. Te ñaare nag ñi koy def ñu siiw leen, ñu am tur la ñuy doon, cat la wala bon mbaa ñàkk xam sa bopp. Yëgle kaay gi naan man kii de xamul boppam kan la. Moom ci jëm boppam laa la wax, ci Liberté 6 daa sàcc ki nga xamante ni moo di aw patron am, ab employeur am ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne matériel 1 million 200, xam nga lu mu ko jaayee? 75 000 francs CFA képp rek dong. Balla puy daa ngi butéel bu amutub sañ dëgg ngi moom ci jëm boppam laa la wax, ay matériel plomberie la sàcc. Yëgle kaay gi ne ci aw patron lu tolloo 69 pièces. Gis nga bu nu ko xaymaa ci ay koppar toll nañ ci 1 million 200, mu dem di ko jaayee ay 75 000 francs CFA. Xanaa moo di dof. Moom daal ñi ngi wër naan sàcc na noom sàcc ñu. Ca lendemain ba mu recevoir lu tolloog 75 000 francs CFA, aw wéef lañ ko envoyé. Bañ lijjantee ba xam ni mooma taxaw temm ci wax ko rek ni ko yow ana lan moo la jaral lii lee? Mu naan sama yaay ci jëm boppam moo tawat, ma nga ca Mali, moom lay faj. Ay waay, jafe-jafe ndox ma ca Medina Baye. Yëgle kaay gi naan man sëriñ buub nee na sumbax ca xeex ba. Yëgle kaay gi ne fi toll ni tembe kay digganteem laak seen o. Yëgle kaay gi ne contre attaque la def de. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam laa la wax di réclamer lu tolloog 3 milliards francs CFA à seen o. Fiir de baaxul. Yëgle kaay gi naan man jaan la, léeg-léeg day soppali ko jaan sax kay yow màtt boromam. Yëgle kaay gi ne ca fa nga xamante ni moo di ca Grand Yoff, ndaw si ci jëm boppam vengeance amoureuse ci jëm boppam la doxal. Yëgle kaay gi naan man fiir ba du lekk fiiriir tax mu daal di dem ca kër ka nga xamante ni moo nekkoonu faram. Moo tax dafa fekk jigéen maa xam li kay jara laajte. Yëgle kaay gi ne xam nga nu mu defa kostal néeg ba ci jëm boppam, studio ba la taal. Néeg ba nga nekk ci premier étage boo xamante ni immeuble ba. Yëgle kaay gi naan man R+2 la. Ubbil yéene kaay, lépp la taal muy bërëx bërëxi, dara dafa desul. Ubbil yéene kaay, démb la woon premier mai. Yëgle kaay gi naan man di bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel ñiy liggéey ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ñu baree bare génn ñaxtu de. Kaay ma xamal la. Tribune yëgle kaay, ma ne ko loo may xamal? Mu ne ma fête du travail moo di giroo yëkkati ay kàddu jagleel ko ki nga xamante ni moo di njiitum réew, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma nga naan ko ñun ci jëmi boppam laa la wax mënuñoo engagé wu ci ay pacte yoo xamante ni laa la wax règlement yi ak règle yi ci jëmi boppam lañ ca waxoon dara lañ ca respecté wul. Ubbil yéene kaay. Yëgle kaay gi naan man moom kay daanaka ñu baree bari ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey ci réew askanu sunu gaal gi lee ku ci ne génn nga wut loo yor gàddu ko daal di génn taxaw ci tali bi lébi dax. Yëgle kaay naan man maa la koy dëggal de, maa koy feelu, maa ciy wax. Ma ne ko ngani? Mu ni ma les revendications d'un Sénégal en attente. Ma ne ko ngani? Mu ni ma moom kay premier mai bi travailleur, syndicat, média, kenn desul. Ma dal ci source ay yëgle kaay, mu ne ma xam nga maay besti. Ma ne ko ngani? Mu ne ma ca TikTok bala ne maay besti. Ma ne ko ngani? Moom xam nga du lu liggéeyam ma ay live. Yëgle kaay gi naan man wax na ca moom de, ma nga naan moom conseiller lam, coach lam, lu mu doon moom maay besti mi lee ci ay live fam de lépp lay waxtaane, du ba dara. Surtout jigéen ñi nga xamante ne dañuy am ay jafe-jafe ci seen kër yi. Yëgle kaay gi naan man surtout jafe-jafe néegu sëy, lu ci ndaw nag lu néew ci réew mi askanu sunu gaal gi lee ñooy avouer publiquement que ni damay seetaan mbaa may déglu maay besti, waaye mbooloo koy topp de. Mani bu laay fee ay junniy junniy doomu aadama koy déglu. Am ci ay góor yoo xamante ne laa la wax dañuy koy déglu ne fa di jaay ngóor ak di won nu nu mel di ko wax. Am ci ñooñ bu nu duggee nu seen jëkkër yi mel nu wax ku ko sàkk ak lu kenn xamul. Bu yàggee ngeen ni dama koy seetaan te damay liir di wax. Am ci jigéen ñooñ dañuy wax sax. Yëgle kaay gi ne ana naka la ñuy def ba am ndaw gu yees peq. Am ci ñooñ dañuy ñëw di wax bay wax laa la wax la ñuy def. Am na ci jigéen joo xamante ni ba mu dikkee daa xamle na muy tëddee jëkkëru yaayam bàyyi jiitleem. Yëgle kaay gi naan man lii de doy na waar. Ginnaaw bi baayam faatoo nag lëm lu nu mel xew, ay kaay yu doy waar lay traité. Am ci internet yoo xam buñ duggee xam nga lu ñuy wax seen infidélité. Léegoo-léeg sax ñu wax ba joxar bi ay kilifa ci réew mi askanu sunu gaal, waaye suspense la de, duñ jaar ci tur wi, dañ naan kilifa gu mag maay bés na mu koy dégloog na muy réagir rek na muy xullee bët ya ca dëgg-dëgg mi ngoog. Doxal wax ci leneen. Suusu ay yëgle kaay naan man taxawal bul dem, yaa ngi may wax léegi premier mai bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di syndicalistes yi ci jëm boppam ab cahier de doléance la ñu jël yëkkati ko teg ko ci table chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy yëkkati ay kàddu moom itam te naan des na ko traité de traitement rigoureux. Ma ngay teg ca kanam Les réformes ba pare di woote ñu respecté li nga xamante ni moo di pacte social bi. Le Soleil yëgle kaay ne syndicaliste yi ci jëm boppam la ñuy revendiquer, dañoo profité ci 1er mai bi di fête du travail, acte doléance ak promesse. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay xam ne ni nguur gi ci jëm boppam dina respecté ay engagement am dëgg te waay. Fête du travail, dialogue social et réforme en relève. Yëgle kaay ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg na ci table ji juróom benn priorité pour 2026 bi lee, daal di woote nag daan ne nag gis nga nag bu nu bëggee liggéey ci normal, ngeen gis seen bopp ci seenub liggéey, faaw nu ànd ko yar, discipline sociale ak nu ko yittewoo. Manifestation yëgle kaay gi ne am na anti immigration en Afrique du Sud. Les Échos yëgle kaay de modification du code électoral. Yëgle kaay gi naan man du nu ci wax. Ma ne ko ahankay, mu ni ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëm boppam laa la wax, lànk kandaar la defal Pastef, lànk lu ko ci bureau déedéet, lànk lu ko ci xus déedéet, publiquement la taxaw temm daan ne lii nag moom dama ko dul nangu, contre-pied de Pastef publiquement. Ma nga naan constitution bi moomuñu ko, mandat bi lay doxal. Bassirou nga naan Diomaye moomuñu ci jëm boppam li nga xam ne moo di cour constitutionnel, moomuñu loi bi nga xamante ne moo war a aju ci kaw parti politique yi. Bu ñu waree teg ay réformes yoo xamante ne ci parti yi la jëm, dañoo war a waxtaan ak ñëpp laa la wax. Waxtaan ba maître Bamba Cissé amal na ko. Yëgle kaay gi naan man moom kay li ma la mën a xamal mooy opposition ba ñëpp a taxaw teem teew waxtaan, yëkkati seeni kàddu. Pape Birame Ciss, parti En Avant, yëgle kaay gi naan man wax fa wax ju am solo te xam ne ni lépp ci waxtaan la xew. Te kat nag kan ngay waxal borom parti En Avant? Waaw, Pape Birame Ciss jëm boppam demoon na ca dialogue ba, mooy borom xarit Tabaski. Yëgle kaay gi naan man xar lu mu rëy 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 125 000 lay jar. Yëgle kaay gi naan man opération lay def de, da ngay joxe 125 000 dugg ci gétt gi jël bu la neex. Ma ne ko lu la ko tax a def? Mun ni jàppale askanu sunu gaal, rawatina mbokki kër musoog li ko wër. Nañ dem ca Linguère tey jii nag, ab parieur ci jëm boppam moo am dëgg ci ñi nga xamante ne ñoom lay parier. Yëgle kaay gi naan man 58 millions la gañe, ñu lànk ni duñ ko ko jox. Waa lin bet la nan ko lijjanti. Ay waay, jàppale leen ko mu jot ci nag la mu perte bari laata muy gañ. Boo demee liberté de la presse dans le monde entier, waxoon naa ko fi démb. Yëgle kaay gi naan man dinaa ko waxaat, sunu réew mi dellu na ci ginnaaw lu tolloog ñeenti place. Kii nag yow, yëgle kaay gi naan man bu watuwul dina tëdd 6 mois de prison. Lan la moom Samuel Sarr? Yëgle kaay gi naan man abus de confiance la def de ci ñaata 2 milliards. Waxal ci wàllum tàggat yaram, wéq jiital gi sunu équipe bi fi gaay yëpp di wóoy. Yëgle kaay gi naan man équipe bi nga xamante ne kenn bëggut a dajeek moom muy réew askanu sunu gaal, ndax ku mu dajal nga jot sa toroxal. Yëgle kaay gi naan man xam nga ñu mujj jëla waa Arabie Saoudi. Yëgle kaay gi naan man niki le 9 juin gi ñu jëm ca États-Unis la ñu fas yéene laale ngir waajal sunu coupe du monde. Ubbil yéene kaay bi, Arabie Saoudi da ngay footballam looy def mooma njaal ci jooju la jamono. Ismaïla Sarr Iso ngay wone boppam. Yëgle kaay gi naan ne ca kanam. Ubbil yéene kaay, ma ngay battre record ba. Maa la wax lii lee ca jëgg dëgg, Iso leet naa jàmbaar la. Ñaari jàmbaar yi fas yéene laale kana kana giri ak ki nga xamante ni moo di Siteu. Le Point Info yëgle kaay naan man ndax xam nga ni Siteu daw na avance sub 140 millions ngir dajeek Franc mu lànk. Franc mi daa mel ni gaa ñi ñemewuñ ko déet déet, Balla ko ñeme. Yow looy wax ni Ada Fass, Sa Thiès fas yéene amal seen janoo bu njëkk. Yow France dina neex de, lépp ci tey jii lay xew ci samedi bi ca Paris. Leen fàtte ni daal Arabie Saoudi jël nañu match amical. Maa la comme bii mi sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu sur revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen ko mën di bàyyee xel, moo xam ci réew mbaa bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di wax ne doole jën da am ndox la, wax dëgg Yàlla, waaye sunu doole yéen la. Am na nag benn ay information yu ñu may wax yoo xamante ni ñu ngi xewee ca fa nga xamante ni moo di ca Mauritanie, di ay jigéeni Sénégal yoo xamante ni dañoo nekkoon ci naq su noonu ba ñu jàpp leen. Waaw, ba ñu jàpp leen, ñu xam nga rek ñu ne ceeg naar yi di jaay seen bopp. Xam nga yooyu noonu faaw nga am ci lu la leer naññi soog koo indi. Maa ngi def ay investigation, ay recherche nag, ba bis bu ma ci amee source bu leer naññ dinaa ko jàllale. Ok, ay doy na waar waay, mu koy yéeme na, ëpp na tool. Waaw, Tapha Tine mi taxaw di tàkkale Modou Lo nag moom ak Ama Baldé, xanaa daa bëgg bëreek ñoom. Tapha Tine mi du combat lay wër de. Tapha Tine ma ne combat lay wër, dimbali leen ko. Waaw, te Tapha Tine combat lay wër, ah, nan ko dimbali. Mbokk yi, benn paa boo xam ni daa faatu, mooy xalaas maa waaro bi ba am 2 fan ci am néegam. Teglu leen dëkkandoo yi.
Paa bi sama dëkkandoo la.
Léegi nag dëkkandoo yi ñoom dañuy wax nag ñaare yii ni bu amee dëkkandoo yi dañ ciy wax li nga xamante ni moom moo di seen xalaat wala soit niñ ko déggee wala niñ ko xamee. Déglu leen nag waaw.
Ah, ñun kay moom affaire bi dañuy yéeme loolu.
Le vendredi bu ñu yeewee.
Waaw.
Ndax man 5 heures du matin laa ko dégg, jeudi lañ ko gëj a gis, bu muy tëj buntam bi maa ngi koy gis.
Waaw, jeudi.
Muy tëj dugg di tëj buntam bi. Maa ngi fi toog. Waaye vendredi bi 5 heures du matin laa dégg mu ubbee, boobu gisuma ko waaye dégg naa ko.
Waaw.
Mu ubbee sangu fajar. Après mu duggaat tëj buntam bi.
Waaw.
Waaw, mu tëjee buntam ba pare, bu ma yeewee vendredi gisuma ko. Ndax moom suy dem fen day tàggu. Ñun moom dañoo tam booy dem fen da ngay tàggu.
D'accord, kër am na kër yu mel noonu.
Naaje naa yeew.
Am na kër yu mel noonu, kër yoo xamante ni boo yeewoo di dem ak foo mën a jëm, danga naan diw maa ngi dem bërëb sàngam. Am na kër yu mel noonu, même bu dee ni sax di ngeen faa daje luye fa sax, boo yeewoo da ngay tàggoo, ah diw, am na ñu luye ñoo xamante ni daje luye ci kër ñoo xamante ni danoo bokk ndey ak baay de. Waaye am na ci ñooñ du ñu lijjantante sax, mën nañoo doxante bay rombante bay dëggante, du ñu faalante. Loolu baaxul ci ab dëkk. Yàlla mooy dogal ni yéen a bokk kër gu ngeen luyee. Bien vrai que ku ne am nga ca droit, ku ne mën ngaa jàpp ni yaa moom fa nga ne. Waaye nag jàmm dëkkandoo moo ca gën, ndax bu dara xewee ñoom ngay njëkk a gis. Waaw, meer yeggaleel, dama doon xamle rek, nu dox nu dem.
Ma yeewu gisuma ko. Ba ay midi gisuma ko, 1 heure, 2 heures gisuma ko. Ma ne ah, paa bi moom fu mu mën a dem, ndax moom fu mu mënta dem dina wate, fu mu dem dina ñëw. Ndax moom su génnee day ñëwaat encore. Waaye keroog gisuñu ko vendredi bi si suba ba midi ba 1 heure. Ba ngoon bi tamit timis gisuñu ko. Ma jaxale, ma ne ah, ma ne sama jëkkër, man paa bi de gisuma ko boobu ba léegi, xaw ma lu xew.
Jëkkër ji la ko wax.
Dafa voyage, dañ ko woo urgence mu dem. Comme teelu ma yeew tey, am moom gisu ko muy tàggu mu dem, waaye xaw ma nag. Ñu toogaat ba sax ba ñu nelaw guddi bi, ay 23 heures laa tëdd.
Waaw.
Sama xel bi ñaaw, ma xalaat naa ba sonn, xaw ma paa bi fu mun a dem. Ma yeewu samedi si suba.
Samedi.
Ma ne sama jëkkër, ah man de paa bi ba tey gisuma ko. Dégguma ko, gisuma ko, maa jàmm la. Ma bale, bu ma defaree bu ma pare.
Waaw.
Sama dëkkandoo bi ne ki tam ma dafa voyage woon. Bu may defar laa ko ne ah ñun de paa bi diw gisuñu ko dem ba tey gisuñu ko.
Wallaay gisuñu ko.
Mu ne ma ah bon, ma ne ko waaw.
Seetal loolu.
Xamuñu nag fu mu dem. Ndax moom bu doon dem day tàggu.
Daan tàggu.
Mu ne ma xaaral su ma paree.
Te bii tàgguwul.
Su may jëndi añ dinaa dem laajte jaaykat añ bi ndax foo lay jëndee añ. Ma dem laajte ko, bu dee dafa voyagé dina ko wax. Su ma ko gisulee, su ma ko laajee mu ne gisu ko, dinaa laajte magam bi, mun naa daje fa ak magam bi tam dafay jënd añ.
D'accord.
Après ma toog toog, sama jëkkër woo ma dem liggéey, mu woo ma téléphone ne ma dama laaj magam bi ndax ma xam fu mu nekk.
Ah ndeysaan, kii de
Peut-être xam na. Ma dem marché, magam bi foo lay jaay. Ma dem marché, ma egg, ma nuyu ko ba pare, ma ne ko ñun de gisuñu diw depuis démb ba tey gisuñu ko. Moom mu ne ma fan la nar a dem? Xanaa mënul, xanaa sañu dem booba fanaan fa te du lan wax. Ma ne ko mosul dem fenn te du tàggu. Saa yu dem day tàggu.
Mësta génn te du tàggoo.
Mosul fanaan àll bu dul Casamance. Saa yu demee nu mu guddi guddi day ñibbi si fanaan fi. Démb ba tey ñu ngi inquiété wu ci moom. Mu ne ma baax na, xaaral ma dem seet sama rakk bi. Boo la dem seet rakkom bi. Après mu ànd sa rakkom bi fii, ñu ñëw fii. Bu ñu ñëwee, ñu doon ñu xëcc bunt bi, tëju na. Après man maa ngi doon sangu ci biir sax, bu ñuy xëcc bunt ñoom, bu ñu agsee maa ngi sangu. Bu ma génn si, ma fekk leen fi ñu ngi jéem a kii bunt bi. Sama cousin ci kër bi ne leen jox leen ma numéro bi ma woo ko. Mu jël numéro bi.
Numéro paa bi.
Waaw. Mu composé, mu woote, portable bi sonné ci biir néeg bi.
Téléphone bi sonné ci néeg bi.
Mu sonné ci biir néeg bi. Ñu dajji bunt bi.
Wëpp ko ñu
Mu leen ne xaar ñu dajji. Man sax mu sonné rek laa ne paa bi comme xam naa dee na, ndax paa bi musul dem bàyyi fi portable.
Ndeysaan, ay ndeysaan.
Ñu jël marteau, ñi jël kii di dajji.
Dajji, ndeysaan.
Après rakk ji dem di uti marteau, cousin sama jëkkër bi indi benn marteau. Fekk rakk ji dem na uti beneen marteau. Ak benn xeer la jël, mu dóor affaire bi, dóor dóor ba kii bi dugg ci biir. Mu xëcc bunt bi rek. Ñu bunt bi ubbeeku.
Wuyaay.
Ñu fekk ko fu mu toog ci chaise bi. Jël serviette bi lonk ko ci kawam. Sol kilotam bi. Noonu lañ ko fekk noonu.
Noonu la ñàkkee bakkan.
Waaw, noonu lañ ko fekk mu dee foofu ci biir.
Maanaam yéen jeudi ngeen remarqué que ne.
Ay waay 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 waay, lii doy na waar.
Vendredi fajar bi 5 heures du matin bu muy sangu, bu mu ubbee buntu may sangu.
Waaw.
Maa ngi koy dégg, waaye maa ngi tëdd ci biir, waaye maa ngi koy dégg ndax wala woon naa.
D'accord, si
Après ça déggatuma ko.
Même jour bi ngeen découvrir.
Tat tat tat, dégg ngeen ko de, dégg ngeen ko de.
Je pense.
Samedi 13 heures.
Ou 13 heures en tout cas.
Waaw, diggante alxemes la tëdd, alxemes la tëdd. Bi mu tëddee alxemes, yeewu na àjjuma ci fajar, julli, tëddaat ba samedi encore. Biñ dajee bunt bi ci lañ koy soog a gis.
Opéré na benn bët bi daaw.
Waaye ab jàmbatu dara. Temps yi moom dégguñu ko mu jàmbat dara. Moom amul benn problème tamit. Te du wax kenn dara. Moom dafa jàpp jàmburam. Baax na si ñu nekk nag ñun ñëpp. Amul benn problème. Day ree rek. Lu mu am tam mu mayee ko. Lu mu am moom day mayee. Waaw. Grand fii moom toogam bëriwu fi. Bu demee ci moromam mi, bu ñëwee mu toog, bu añee ba pare mu demaat encore, timis mu ñëwaat. Mu toog, heure nelaw jot, bu toogee fii lay toog wéeru nii. Waaw, chaise bi fële la koy teg mu wéeru fu. Heure nelaw bu jotee mu dem nelaw. Jeex na. Waaw, amu fi benn problème te yàgg na fi tamit.
Bi ngeen duggee aussi.
Mu ne ko mu ngi nana toog, sœur bi di daw pour dugg, moom mu jàpp ko, mu ne pour dem, am naa fa dem pour dem laal ko. Mu jàpp ko, mu ne ko bu ko laal. Ndax tam bu ko laaloon, bu ñu ñëwee empreinte bi day des, moo tax mu ne ko bu ko laal. Ndax mère dafa tiit ba jaxasoo. Waaw, après laaluñu ko. Après ñu doon yuuxu fii dëkkandoor yi ñoo ñëw. Ndax am na benn médecin bu fi nekk épare, moom moo jël kii bi muur ko, moo indi benn kii bu weex, sër bu weex, xaw ma mus, xaw ma serviette la, xaw ma drap la, moo ko muur. Ñu bàyyi ñu woo police ak sapeur. Waaw, ñun dugg na ci biir.
Dugg leen ci biir. D'accord.
Moo ne nag am na num xel de. Dugguñu ci biir, maanaam sëram bi doon daw di daw ngir dem laal ko. Bi muy daw ngir laal ko, doon koo jàpp ni ko baal, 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 baal. Léegi nag mu woo benn médecin bu ne à côté, médecin bi xam ni puisque sapeur ñoom ñoo ko war a laal ak ay police ak yooyu, mu daal di ñëw jël aw kii daal di ko muur nag, ab sër daal di koy muur. Moo tax tëdd yow kese nag, man dama koy faral di wax, am nañu ko bëgg waaye wóorut de, wóorut daal, wóorut dara rek, dara wóoru ci tëdd yow kese. Am nañu ko bëgg nag lool, waaye daal wóorut nag moom, wax dëgg nag wóorut. Ah, xalaas, jommi nañu kay, ñun ñëpp a jommi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, dogal la ci waaye man, ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Ñu jaajëfal leen yéen ñëpp, jox leen seen wàcc waay. Kon kay moom kay fii laa leen di tàggoo ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.